Naby Vision.
La wax burok burok rek. Gaa yaa ngi noonu. Les patriotes sont là, unis comme un seul homme. And Sénégal a ngi nii, président Ousmane Sonko. Sama waa ji na moon naa ko ak sama président séeréer bi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu ngi noonu.
Naby Vision.
Sóoraale ma, sóoraale ma, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Mi ngi noonu.
Naby Vision.
Gis nañu seen jàmbaarte, gis nañu seen xeex, gis nañu seen taxawaay, gis nañu seen gëm-gëm li nekk ci seen xol ci Sénégal. Gis nañu ko, gis nañu seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Ci taxaw am solo solo, gis nañu dignité bi ngeen ci amee. Ma leen di wax ne rek wax ji tey du bëri. Dama bëggoon sant waa Sénégal bu baax a baax a baax a baax a baax, fépp fu ñu mën di nekk. Gis nañu seen soutien, gis nañu taxawaay, gis nañu seen solidarité.
Di leen wax ne kontaan nañu lool ci seen taxawaay. Ma ci yokk wax ne li ñu nekk ci kaso yëpp, mosuñu gis benn yoon ngeen taxaw ci xeex bi, wala ngeen sàggan ci seen taxawaay, wala ngeen wala faatu ci xeex. Kon te mu doon man Bassirou Diomaye Faye wala mu doon président Ousmane Sonko, xam leen ni dañoo ñëw rek fekk ci leen pour feelu leen ci li ngeen nekkoon. Di masawu, di sant, di ndokkeel patriote yëpp ñu nekk biir Sénégal ak ñu nekk ci biir diaspora bi. Di leen wax ne président Ousmane Sonko génn na. Di leen wax ne man ak moom suba, incha Allah.
Naby Vision.
Dinañ def ñaari mbir. Bi ci njëkk, dinañ organiser conférence de presse, man ak moom, wax ak askan wi, saafonte ak ñoom, wax leen ci fan lañu jublu. Ñaareel bi mooy buñ ci jógee, dinañ def caravane bu mag, génn Dakar nag, dem ci biir Sénégal, waxtaan ak Sénégal bi, ndax leer nañu ne li ci des mottali kese la, waaye jeex na ba pare. Kon suba, incha Allahu rabi, cellule communication Diomaye Président dinañ leen jox ñaari information. Bi ci njëkk mooy fan lay conférence de presse bi ñuy am, man ak président Ousmane Sonko di amee. Bi ci topp mooy fan la ñuy déparé pour def caravane bi nga xamante ne moo ñu fiy génne, ak naka la ñuy organiser programme bi ci def gannaaw bi ñu ko waxtaanee suba, incha Allah, ak leader coalition Diomaye Président. May dellu di sant bu baax a baax a baax, di félicité bu baax a baax a baax waa leaderu coalition Diomaye Président. Malgré le fait que président Ousmane Sonko nekku fa, bien que candidat bi nekk na kaso, mel na ne suñu coalition, yeneen candidat yëpp la ñuy def, suñu coalition bi kese amul ay candidat. Kon suñu taxawaay ak gëm-gëm bi ñu am ci projet bi, fësal nañ ko bu baax a baax a baax ci seen wax, ci seen njàmbaarte. Doxe nañu ko, waxe nañu ko, def nañ lépp lu ñu mën pour coalition Diomaye Président nekk ci kanam, te dina yàgg nekk ci kanam, incha Allahu rabi. Kon ñu ngi leen di gën suba bu soobee Yàlla, Ousmane suba di ngeen ko gis ci conférence de presse bu soobee Yàlla, incha Allah. Nekkul ci kanam.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu le président, mi ngi noonu le président Bassirou Diomaye.
Naby Vision.